Benn enquête interne bu ko defee ñu daal di leeral li nga xamante ne si moo daal di tukkee ci wàllum dette cachée bi nga xam ñu ngi ko doon wax. Alors entre temps, avant loolu, dégg nga ñi nga xamante ne si ñoom ñoo fi initié woon dette cachée bi, bokkut noonu sax dégg ko waxum dette cachée. Alors FMI nag faaw mu ubbi ab enquête ngir rek xam ba xam mbir mi naka la demee, ngir mën a comprendre li nga xam ni moo daal nekk écart yi ñuy wax ci dette bi, le déficit budgétaire, ak naka la ñu mën a def justement ba mbir mi dem kenn yëgu ko, xamuñu ko, jaar fenn. Là aussi, Cheikh, war nañ ko leeral. Est-ce que d'après li FMI wax ni mën na noo jàpp ne dette cachée am na ci réew mi?
Waaw, comme ni mu lay wax rek, xam nga keroog maa ngi la ko doon wax, ma ne juridiquement Ousmane Sonko moo waroon activer li nga xamante ne mooy la procédure, maanaam qui pourra inculper ki nga xamante ne mooy le Macky Sall pour wàllum dette cachée. Mais dañ gis ne ki jiñ ne maanaam jàpp naa sàcc, moom mooy daw justice, mais sàcc bi ci boppam mooy ne livrer leen ma justice. Maanaam yàgg nañ di gis ci réew mi sàcc boo xamante ne dañ ne wuub sàccoob, moom mu dew maanaam dawal ca prison pour kaso, maanaam ngir muccal boppam. Foofu lañ toll, maanaam état bu Sénégal, Macky Sall, effort yi muy def nii ngir maanaam élucider li nga xamante mooy dette cachée bi, ñii la war la woon, ñoom ñoo ci waroon njëkke, maanaam pour tëj maanaam Macky Sall, pour ne ko maanaam sàcc la, pour ne ko tamit moom moo nërmeeral réew mi. Mais dañ gis ne sàcc bi moo ëpp privilège, moo gën a sawar ci ñu dem ci maanaam nañ dem maanaam yoon leeral, parce que gis nga li nga li fi jot a xew yépp. Benn bi mooy politique moo taxoon ñu jiiñ Macky Sall ne sàcc la, moo def dette cachée. Mais politique tamit moo taxaat Macky Sall activé mbir mi, parce que Diomaye ak Sonko bi ñuy mën a maanaam bokk ndab, maanaam bi ñuy doon benn, amoon nañ doole ak force de frappe boo xamante ne ku ñu nee dette cachée am na nga gëm ko, parce que loolu tax Olof di wax ne mbooloo mooy doole, te lu kenn mën ñaar ko ko dàq. Jour bi nga xamante ne ñoom ñaar tënk nañ, parce que tamit ñenn ñi dañuy def amalgame à ce point di wax ne kenn mësut a dégg maanaam ki nga xamante ne moom mooy Ousmane Sonko, Diomaye di wax ne dette cachée am na, wala ay ñoom Abdourahmane Sarr ankañ dañ koy wax. La responsabilité présidentielle dafa coiffé képp koo xamante ne moom moo lay nommé. Dëgg la, Ousmane Sonko mooy nommé les ministres, les DG, les directeurs et consorts, mais Diomaye moo ko nommé. Ousmane Sonko bu dee ci këram la toog, lépp lu mu wax yoonu Diomaye new ci, parce que dañuy naan c'est une affaire familiale. Mais bu jëlee micro ne asalaamaaleykum, maanaam na xam ne lépp lu mu wax ça engage Diomaye, bu ci Diomaye indiwul tontu. Kon bi ñuy wax ne dette cachée am na, jógewul ci la làmmiñu ki nga xamante ne moom mooy le président Diomaye, mais yóbbaale na ko bu baax. Looloo tax sax yonent bi Yàlla day wax ne lépp lu mu wax man maa ko ko wax loo. En tout cas dégguñu Yàlla àddu ci yenn xadis yi. Mais xadis bu ñu dégg dañu jàpp ne lii de waxu Yàlla la, mënut a toll ni alxuraan, mais dañu jàpp ne lu yonent bi wax Yàlla moo ko wax. Kon waxu maanaam Diomaye mosut a wax dette cachée, loolu pour man waxu fanaan àll la, parce que Ousmane Sonko moom la Diomaye, moom moo fal Diomaye, lépp lu mu wax ci penc mi ça lui engage. Beneen bi, xam nga lan mooy mun politique bu Macky Sall? Macky Sall moom booy seetlu dafa jël bi ñuy wax dette cachée, dette cachée, dette cachée, mu toog ab diir tontuwu ci, mais à travers une émission ci la njëkk a génn wax. Ñu ne doy na, mu yóbboon tey avocat ak maanaam moyens yi mu jël yépp, c'est des millions mu def ko ci ay tubaab, parce que tubaab doo ko déplacé woo ci caaxaan. Olivier Sur nee nañ bokk na ci ñi ëpp maanaam, ñi ëpp maanaam bokk na ci cabinet yi nga xamante ne bokk nañ ci ñuy soutenir maanaam bi nga xamante ne di ay revendication wala di soutenir, di plaider ay nit. Kon du caaxaan, ab cabinet lëmb France boo ko mënee jóge jëlee foofu indi ko fii, loolu xaalis la. Léegi est-ce que Macky Sall dina investir ay milliards ci liñ ko tuumaal ba noppi di reculer? Déedéet. Gëm naa ne fi mu toll, li ñu waxoon gëmal dóor, ka ko doon wax Macky Sall ne gëmal dóor, période bii la doon wax ne gëmal dóor, parce que Macky Sall amalu ko njëriñ muy gëma di dóor askan. Mais nag ku yor ab kurfeñ sar nga ko maanaam yëkkati pour képp ku la bëgg a faagaagal nga teg ci kawam. Beneen bi, li tax ma ne Macky Sall opposant la, mais ba tey mu ngi mën politique, parce que ñeneen ñi dañ jàppe ne bi muy yor budget, yor finance, yor primature, yor li nga xamante ne mooy Assemblée nationale, ah la répression policière et gendarme, ñu foogoon ne looloo tax mu mën politique. Mais imagine toi fi Diomaye ak Sonko mënatul jaaroo taal, foofu la duggee waat di indi maanaam baatu dette cachée. Instant yi Sonko day xer di daw pour ne maanaam nekkuloon auteur ku waxoon ne dette cachée am na, te Diomaye dootu ci wax. Léegi kon de ce fait Macky Sall waxatul ak Sonko parce que Sonko sañatul wax dette cachée. Waxatul, ñemeetul wax ak Diomaye parce que Diomaye mosut a wax dette cachée, mais daf ko jaaraloon ci Ousmane Sonko. Mais Sénégalais yi Maanaam la ñuy waxal Sénégalais yi lay waxal. Léegi nag gor am na sañ-sañ bu ne. Gis ne maanaam dañ laa tooñ, nga dindi tuuma. Parce que aji nga baal ma, mais gis nga baatum dëmm, nit mënu ko maanaam setal boppam. Maanaam mun nga nekk ci ab penc, ñu lay jiiñ, di la jiiñ, di la jiiñ, mais say mbokk ñoo la mën a setal, parce que Macky, il est démocrate. Macky kese yor na argument yoo xam ne bu ko waxoon, maanaam Sénégalais yi dinañ xam ne dette cachée amut. Mais respecter Sénégalais yi, bañ sax ñuy naan ëllëg dafa toll maanaam Maroc di manipuler, moo tax mu téye boppam, uti ay tubaab pour ñu layal ko. Léegi de ce fait da ngay jàngate maanaam Macky ci lim mën a setal boppam, da koy téye ne bàyyi ma indi le droit wax. Mais bu doon Sonko lañ jiit dette cachée, du ut ay avocat. Chaque jour day xer di def live ngir setal boppam. Loolu nag sañ na ko jiit, mais jigul Macky, parce que man gëw ma ay tubaab di la xëccoo, ngay ñëw fii di xeebloo sa bopp naan maa dëbb dette bi am déet. Nee naa la Mozambique ba mu amee dette cachée, xamoon nañ ñaata la. Xamoon nañ fan lañ ko dugal, ci géej gi lañ ko dugaloon, ci ay produits halieutiques. Ñañu jàppoon collaborateurs yi, ay banque étrangère dañ ci bokkoon. Mais bii nii ba tey juróomi laaj dañuy laaj, maanaam gisagoo ci luy dëggal ne dette cachée am na. Maanaam léeboon lippoon la gën a jege daal. Boo bàyyi ba ñëpp te da nga ne léeboon dette cachée am na, mën nañ ko déglu pour divertir xale yi, mais magum jëm du gëmee dette cachée noonu.
Tout à fait. Mais ci loolu aussi, il paraît que FMI dafa démentir li premier ministre waxoon, comme quoi que FMI daf leen a forcer benn restructuration. Mais FMI mosul leen a force restructuration, mais ay proposition technique la yoo xamante ne si moom la tegoon sur la table. Aussi notre premier ministre tamit du neex a lijjanti de.
Waaw, xam nga FMI, booy xool FMI dafa am corrélation ak ONU. ONU booy xool moom moo ëmb ay FMI, parce que dañ jokkalante. Ëmb li nga xamante ne moom mooy ay fonds monétaire, ay kii ko man UNESCO, ay UNICEF, yooyu yëpp ay bannière la yoo xamante ne pour ñu def ay acte day dépendre ci norme FMI yi. Léegi FMI rek bi nga xamante ne dafa voté ab loi boo xamante ne dafa ne ingérence kenn du ko def cim réew. Est-ce que FMI dina nangu ci ay textes wax ne ingérence maanaam du dox ci réew, ba pare organe bi gën a ndaw mooy Fonds monétaire international di ñeme imposer maanaam ingérence ci réew mi, bay naan maanaam dañuy proposer, maanaam di def benn dictat intellectuel? Man dama jàpp ne loolu mënta ne. Xam nga chaque jour dañuy, dama koy wax, gis nga gars yi dañuy réel ci seen notion française yi quoi, parce que tey bu fekkee amagul, gisaguma ci réew mi FMI ak Sénégal toog xaatim ab mbir ñu tekki ko ci wolof, amut. Te Big Gouv ay milliards lañ leen di fay ba ji am nañ maanaam porte parole du gouvernement. Bu fekkoon ñoom pare wuñu pour di nax Sénégalais yi, comme ku mel ni man amul benn niveau français bi ñu nax di ñu nax, dañuy def bés bu ñu toogatoo FMI bind bataaxal bi ci wolof, Big Gouv ay milliards lañ leen di fay, ñu jël porte parole du gouvernement wax ne lii lañ toog ak FMI. Mais boo xoolee duñ def loolu, dañuy ñëw jël seen mot ay misreporting, ay dette hidden, je ne sais pas ces notions anglaises pour dire nit ñi. Nit ñi nag, bu la Yàlla yónnee ci askan, da ngay wax askan bi, mais nekkul ngay nëbbatu ci ay vocabulaire yoo xamante ne ce n'est pas à la portée de la population pour di ko def. Kon tuuma la maanaam bu ñu bëggee ne FMI, àdduna bi yëpp ñoo ci adhéré. Su ma juumul Russie, xaw ma Corée du Nord, te ñoo ñu ngi doon waxtaan ak ñoom pour ñu bokk, mais les pays maanaam exclus par FMI bëriwut. Kon Sénégal bii nii bu bëggee ñëw ne FMI day def ingérence, gëwuma ko, mais nag sañ na ko, parce que nit ki da ngay tuumal ñi ci kër gi ba pare dem ci ñi ci pënc, ci ñi ci maanaam.
Mbedd mi tuumaal.
Waaw, tuumaal leen. Te comme maanaam tuumaal na Macky mu romb, da koy yomb pour mu tuumaal ay tubaaba.
D'accord. Alors sur ce, Cheikh, gis nañ la sortie de Guy Marius Sagna di wax ne FMI complice la ci li xew, parce que dette cachée am na, mais FMI boobu moom moo ko nëbb. Déjà mu wax ni daf ko nëbb justement parce que xam na ni dette cachée bi buñ ko fasalee day affaiblir la candidature de Macky Sall à l'ONU, te FMI mu ngi ci féete ci camp bu Macky Sall. Loolu moo tax mu nëbb li nga xamante ni si moo nekk dette cachée. Alors comment ça se fait que FMI ñu yoreel ko bor, war koo fay, ñu di ko nëbb? Laa moom mënuma ko comprendre. Wala FMI moom ci boobu moom di nëbb ni dañ ko yoreel bor. Xanaa ba ku la yoreel xaalis, naka lay nëbbee da nga ko yoreel xaalis? War nañ ko leeral. Mu ne kàddu gi en plus, est-ce que dette cachée bi ñuy wax war na mën a affaiblir li nga xam ne moo nekk la candidature Macky Sall? Et FMI ñoom, ban lien lañ am ak Macky Sall ba ni ko nëbbale li nga xam ne moo nekk ay njuuj njaaja, bu dee loolu la jàpp ne am na?
Waaw, man nag côté boobu pour man Pastef ñooy jënd maanaam benn seetu bu 7500 xoolaat seen bopp. Aji, bu fekkee ne yow yaa tee pouvoir, te ñi doon waxtaan ak pouvoir ba àdduna sosoo ba tey mosu ñoo gis ñu ne FMI mu ngi soutenir ab opposant. Foofu kon jënd seetu seetaat seen bopp jot na.
Lan la Macky Sall ëppalee maanaam nguur gi ba mën a ëppale leen maanaam maqaama ak daraja ca FMI? Loolu dans l'histoire du Sénégal maa ngi door a gis FMI, maanaam opposant bu teree nelaw ab FMI. Kon loolu foofu moom du sori, ça veut dire leer na nañ lu ñuy wax ne leer na nañ, maanaam li ñu wonoon ne maanaam ñoom bu ñu ñëwee ils vont exploser le monde. Afrique indiwaloon fi, mais maanaam indiwuñu leen pour Sénégal, mais Afrique leen tax a jóg. Kon boog nañ xam ne temps bi mu ngi dem te FMI moom vraiment. Boo demee Gambie bii nii, Commonwealth la bokk, mais bu amoon FMI jël.
Ah ouais.
Fii nii nga xam ne mooy Côte d'Ivoire, sañu ñu wax dara ci seen économie te dugaluñu FMI. Maroc bii nii, FMI bu génne woon seen loxo, maanaam bu subaa maanaam Sénégal tane leen. Mais léegi lan la moo xew ci diggante bi ba FMI bi nga xamante ne gëm naa ne bu ñu jógee woon seen siège di ñëw Afrique, bu ñu leen ne fol ni dal, dañuy naan Sénégal. Bu ñu demee ba bu ñu ñëwee waxtaan ak kilifa yi, maanaam dootuñ fi bëgg a def 2 heures de temps ndax dañuy ñibbiwaat parce que dëkk bu soof lañ koy jàppee. Loolu kon dañu jàpp ne daa am ñoo xam ne dañu jëloon Sénégal mu doon ab benn liir bu ndaw, ñu sang ko ba mu set, jox leen ko, def ci parfum, ñu ñëw tilimal liir bi. Loolu kese la, mais vraiment loolu mooy mënuma boo bëggee ne maanaam Macky Sall bi yorul benn décret moom lañ gën a naw, parce que bu fekkee man maay julli, man maay woor, man maay joxe asaka, lépp lu diine santaane man maa ngi koy def, te alors diine bi amal joxuma cër, kon man maay xool sama bopp.
Vraiment.
Waaw, ca lañ waroon nekk, nekkuñu ci, moo tax FMI du leen considérer.
Tout à fait.
Loolu laa jàpp.
Merci beaucoup, Cheikh. Alors laneen itam lu ñu daal di waxtaanee, mais aussi Cheikh, dette cachée bi. Tuuxal dina gu ñu nekk rek moo ñu ci dugal. Bu fekkee ne dëggantaan amul, ubbi nañ ay enquête interne. Déjà fi mu waroon na débloquer 1,8 milliard de dollars, si je me trompe pas. Ci suñu ay koppar. Mu nekk loo xam ne waroon na mën a saafara jafe yi. Alors bu fekkee ne dette cachée amul te amul dëggantaan, lan moo war a nekk la responsabilité de ce gouvernement bi nga xamante ni si ñoom ñoo prôné mbir ba mu agsi fii?
Bu dee dette cachée amul, lan moo war a doon la responsabilité du gouvernement? Man dama jaate ne Macky Sall du ci tëj kenn, àdduna la leen di jàngal. Ah, bu ëllëgee bu ñu wut réew nañuy dégg liñ mën. Man loolu laa jàpp, parce que tamit gis nga Macky Sall amoon na lu ko gën a yomb bu fekkee toroxal ab askan rek te defu ko. Bu ko neexoon moom Macky Sall, xam nga xel mënut a nangu Macky Sall droit ak loi may ko ngir mu def troisième candidature. Mais mu xool ci réew mi ba bàyyi. Kooku mbëggeel ci réew mi koy jugeel, maanaam ki def loolu. Doo xalaat muy jël ay Sonko wala gouvernement di leen di taxer maanaam devant les hauts tribunaux. Gëw ma ko, mais dafa leen bëgg a jàngal àdduna, parce que bu fekkoon ne Ousmane Sonko maanaam ni mel kaso mooy tax mu bàyyi ni mel ba nii soppeeku na. Maanaam tëj ko kaso nekkatul pexe, parce que tëj nañ ko fi kaso te taxut mu bàyyi na meloon ba tey. Mu ngi gën a di tooñ, di gën a di diffamer, di gën a def li nga xamante ne mooy des allégations infondées. Kon de ce fait damay jàpp ne comme tëj kaso du maanaam liy noppalee Ousmane Sonko wala liy tax ñu bàyyi tuuma, kon Macky Sall amul benn intérêt boo xamante ne day jël di tëj ñii, parce que responsabilité bi lan la woon moo ñu teg leen ci yoon, tëj leen kaso. Mais malheureusement dañoo mbubboo loo xamante ne mënuñ leen tëj kaso. Diomaye mënoo ko tëj kaso tant que wàccut. Ousmane Sonko mënoo ci moom dara tant que wàccut. Mais bu dee ay gor lañ, lii rek maanaam moo gën a diis ci ñoom kaso, loolu laa jàpp.
Bien sûr, merci beaucoup. Alors laneen itam lu ñuy waxtaanee ci wàll woowu, Cheikh, bokk na ci un premier ministre super fort tey moom loolu.